Fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Mbàjj mañ daan sango maay.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf sëñ Maysa, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, dellu si waat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Junior Diagne sama waa ji. Donc Diagne la wala Ndiaye? Diagne, maa ngi lay siyaar malal.
Maa ngi lay ziar bu baax, Ababacar.
Ngeen def ak coono yi.
Sant Yàlla, di muñ ak moytu, di nuyu waa Sénégal ak i yàkkamti fay bor nelaw yi, waaw.
Foo commencé, foo tàmbalee baax na. Foo tàmbalee baax na. Njaaye Jaañ, Jaañee Njaay.
Gannaaw Sonko Jomaa, Jomaaye Sonko kay.
Waaw.
Déet, doxuma loolu de, dama ne la Jaañee Njaay, Njaay Njaay.
Mais nag Ndiaye, boo bëggee dégg dégg, Jomaay liggéeyul.
Yow Jomaay dem nañ ko fal. Subhanallah.
Maa xam ni xoole ba ma karmar ni yeewu ma xëdd.
Loolu Jomaay du ci yoonam.
Mais du régler montre yi ci kër yi, nit ñi yeewu heure bi. Non, Jomaay liggéeyul nag. Te dama karmat.
Da ngaa karmat. Mais yow de, boo warul woon tey sax, suñu borom du la ko toppee. Démb def nga jëf ju rafet biir camp pénal.
Wallaay wallaay wallaay.
Macha Allah.
Wa xam nga foofa, non, du ma dem fa bari woon tànk, waaye toll nooy jamono.
Taal am na solo.
Mi noon nga fa de.
Voilà, donc moo tax bu nit defee jëf ju rafet, defe ko, defal ko ñi caabi féete ginnaaw, da ngay mën a xam fi mu leen toll. D'accord naa nga dem dajale say déem ak say daqaar yóbbul leen. Amaana sax xëy na ñàkkuñu ko, parce que ku fa nekk rek am nga mbokk. Te ku sa mbokk jàppale nga am loo dunde. Mais geste bi moo rafet.
Di nga lekk, di nga naan.
Beneen bi stop mooy man contre naa trop ñiy def action yu mel noonu, génn ci kaso bi, taxaw ci buntu kaso bi jooy. Ne wa yee yaay, dañoo yërëm ñi ci biir. Tey ñi ci biir a leen gën de.
Dëgg la de.
Nga ca jàmm de, fay
Ay natt rek.
Yow ne nekk ci jaaxle, nekk ci fitna, nga ñëw yokk ko tristesse.
ndox, fay ñu courant.
Dëgg la de.
On soxlawuñ loolu.
Dëgg la de.
Li nga def fa, dem fa bégal leen, reetaan leen, weeru koor mu metti lool, heure ndogu jot, one man show, nga ànd ak sa gaay yi. Te sa gaay yi gis naa ci ndeke am naa ci taalibe. Gis naa keroog ku ma waate koo xamante ne ji bi muy waat dane barki Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Kan la ci? Waaw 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 waaw.
Kooku moom Yàllaa def man dama koo sopp avant ma koy gis.
Waaw, baax na daal.
Mooy Déedéet, du bàyyi de, keneen ki la.
Baye. Baye ñame wala tos tos la, tos la, tos la, tos la, tos tos la.
Tos la, mooy taalibe baay bi. Waaw, kooku moom kooku moom non, bàyyi moom daa réew, bàyyi moom soppante ma moom. Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Loolu moom dañ la ciy félicité bu baax, mais également remercier waa RTS,
Tabark fakal.
Dëgg la, waaw.
parce que man RTS laa ko seetaane.
Jàpp nañ ci, waaw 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 waaw, ñëw nañ couvrir ko.
Man RTS laa ko seetaane.
Waa RTS ñoo doon couvrir loolu.
Waaw, wallaahi.
Loolu baax na,
Man RTS laa ko seetaane.
Waaw waaw waaw, ñëw
loolu baax na.
Xam nga nag, bul fàtte ne aussi xaalis RTS lañ ma ngénte.
nañ couvrir ko en direct. De yow sax boo seetaanee RTS da ngaa wàcc nag, boo seetaanee RTS moom da nga.
RTS sax nag, gannaaw dañu am président bu bees, ñoom dañu war a soppi doxalin nag fu mu toll nii, yaatal affaire bi, yaatal géew bi, boole si ñëpp, parce que ñu ne télévision nationale, yaatal ñëpp.
Jaañ non, mustaxat.
Mais RTS nag, mais RTS nag sa waay.
Non, tax ma wax la mustaxat. Ñi ci gisuloon seen bopp ñu jàppoon dafa xat, mais RTS mustaxat.
Mais RTS nag moom Diagne, ak lu mën a xew moom war ngaa xam ne RTS président lay topp ak gouvernement bi fi ne.
Waaw, mais président bi ak gouvernement bi nekk, ñun ñoo leen fi teg, ñun noonu ci boole askan bi tam.
Ñu ngi ñuy toppaale de. RTS am na RTS 2, am na RTS 3, am na RTS boo ci sant sa bopp rek, boo ko seetaanee di nga fa fekk sa bopp.
Xam nga daam lu ñuy wax nit ñi ak lu ñuy wax nit ki.
Waaw,
RTS li ñuy wax nit ñi moo fay jaar.
doy na waar daal.
Ah, yow it nag
RTS moom maa gën a mën ci ñoom, waaye RTS moom wax dëgg Yàlla, RTS moom boo seetaanee RTS rek bëgg faa gis sa bopp, da nga fay gis sa bopp.
yow doomi Golbert nga, xam nga lu télévision nationale.
Dañ ko war a changer nag, dañ ko war a changer, def ko télévision nationale.
Déedéet, bu ko doo ko mu bàyyi ma gërëm partenaires yi.
Aca gërëmal partenaire yi.
Xam nga ñoom it ñoom la ñu am.
Ku ni gërëm
Partenaires yi waa Optique Vision Plus Sénégal.
li mu yaakaar di jaay Dakar ak tool ngay gërëm, ngay gërëm ay Optique Vision Sénégal yi kenn xam wax tey ni Mamadou Ndiaye.
Luy loolu.
Jaay nañ dem, jaay nañ dem, jaay nañ dem ci partenaire kii daa bëgg yu forox de, kii bëgg na yu forox ci ku wóor
Waa déet, luy toll ak Dakar.
Dañuy waaj dañuy waaj a waree fi mu toll nii.
ba heure bi.
Dugg nga fi ne sama lombeer yi metti.
Wóor na jëlaan, loolu moom dëgg la moom. Sama yii moom day métti moom fan yi.
Ah, du metti.
Te tubaarkàlla fan yi moom fa mu graisse gayn dampo.
Yi dina metti, yi dina metti.
Ah, dafa daa xew ci réew mi.
Sa papa gis def sa bopp alkaati rek, dóor rek virib virib.
Réew mi neex na.
Ay ay
Ababacar, nit ñaa ngi may woo di ma laaj Optique Vision Plus Sénégal ndax dañuy liggéey ci koor gi. Ah kay, seeni horaire dara changé wu ci.
Waaw waaw.
Lundi ba vendredi, fu ngeen dem ci réew mi, boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci seen wet, Mën ngeen faa dem li ko tàmbalee 9h ba 17h. Bu ngeen fa demee, lu ngeen soxla ci ay lunettes, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi fa ngir jaay leen ko ci njëg yomb, toppatoo leen, conseil leen. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di wax nag ne ku ci soxla yeneen leeral yu gën a yaatu, da ngay woote ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu jaajëfal également waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ñoom ñi indi gamme bu am solo bi nga xam ne moo di vite fait, di leen ndokkale ci koor gi, di leen jottali également contentement bu waa Sénégal am ci ñoom. Vite fait di gamme bu complète, frotté bu baax, cuuraay bu neex, pâte dentifrice bu baax ak crème main, crème pied, crème épilatoire. Am na mouchoir de poche bu efficace, bu garantie, bu dëgër. Lépp mi ngi ci gamme bi nga xamante ne moo di vite fait. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas bi, Ababacar.
Ay ci am na solo, nañu dem ci xalaas yi, Ndiaye. Am bo bu fekkee express amul.
Ah déet. Fu ñu toll ci koor gi?
Koor gi tey la 23 wala 24 de. Tey bu jeexee tey.
Ah.
Am na ñuy am 24, am na ñuy am.
Kër Massar 24, Sénégal 23.
Kër Massar dañuy am 24, waaw. Sénégal 23.
Waaw, yaakaar noonu la.
Man ay gis nga banlieue bi.
Lii de jar na jënd terrain Kër Massar ba war a jaayaat ko.
Et déedéet, bul juum noonu de. Daaw yëmbal ñoo njëkk a woor. Ñoom banlieue bi chaque année dañuy xool kuñ jox état moom.
Waaw, ba tey baax na.
Kuñ jox sa indépendance chaque année dañuy xool kuñ ko jox.
Man li ma jaaxal moom mooy woor gi moom mun nañ ci am ay juyo, ay kii, ay juyo, kii moo njëkk woor, kii moo mujj woor, mais bu nee wori duy maasendoo de, man loolu ma jaaxal.
Ñëppay wareendoo. Man de moom, man de ruus naa, man ruus naa nekk ci dëkk ma dégg sama morootu jullit ne dafa gis koor gi pour nu ne dafa gis weer bi pour ñu wari, man may continuer di woor.
Man loolu ma jaaxal man ci réew mi.
Loolu moom ruus naa ko moom.
Man lii moo tax am kilifa neex.
Waaw.
Nga am kilifa rek toog.
Tuuba rek lay déglu.
Mais nag moom pour woor moom sama estomac moom il faut que ma xaar ba estomac bi.
Moom
Mais pour woori moom ruus naa.
wuy ma, démb maa ngi leen fi doon junj benn xalaas bu fi passe partout indi woon. Ñu doxal ko tey.
Waaw.
Maa ngi leen wax ne benn waay la boo xamante ne ji dañ koo may jabar.
Waaw, wax nga dëgg, waaw, démb. Waaw, junj nañ ko démb.
Voilà, léegi nag jabar ji sëyiwul woon, mais moom mooy def bu soxlaa jabar ji dem fekki ko.
Moo doon sëy.
Waaw, voilà.
Sëy temporaire. Aha.
Ba léegi problème am, mu ne na jabar ji ñëw fekk si ko, coow am ci, problème am, papa ji ne ko xamal ne fii amatoo fi jabar.
Ay.
Mu ñëw toog Dakar,
Ba jabar ji fan?
dëkk ba.
Waaw.
Ñu jël jabar ji may ko benn waay, jabar ji jóge seen dëkk ñëw fekk si waa ji Dakar.
Te moom fasewul jabaram.
Te fase wu ko, mais papa ji moo ko ne amatoo fi jabar.
Ñu may ko keneen.
Ñu may ko keneen.
Mu fekk si kooku Dakar.
Waaw.
Te jëkkëram ba woon ne woon ne ko ñëwal, waajur ya bañ.
Waaw, te ba muy ñëw daa ëndaale ëmb.
Lëj lëj na. Ku jur ëmb jë?
Jëkkër ju njëkk ja.
Cay mbay.
Doom ji juddu na, jëkkër ji ko yor léegi ngénte na ko, waaye waa ji nee na jabaram la te doomam la.
Jox ko santam. Waaw.
Ñu déglu première partie bi.
Yow.
Ma wut jabar ci farata ak sunna. Léegi biñ ma ko mayee, sama papa moo ma ko mayoon ak papa yi ndaw si, fekk ay wëllëre lañ. Yàlla dogal ñu daal di doxal tuuti, sama papa génn àdduna. Bi sama papa génnee àdduna, léegi fekk ndaw si moom man doon naa fa dem ba mu xawoon toll diggante. Léegi papa yi ndaw si, papa bi daal di jël ndaw si andi ko fii parcelle benn kër joxal ko fa muy liggéey. Léegi ci laa woo paa bi ne ko nan nga mën a mayee jabar nit ba pare wëlbatiku waat di ko joxe te tàggu woo ko. Ñu xaw a réeroo ci loolu. Mu ne bu dee loolu carrément amatoo fi jabar. Ma ne ko d'accord. Léegi may ma daal comme mooy sama kilifa, daanaka bàyyi laa ko jàppi, ma jàppali ma wax. Nee na ma amatoo fi jabar, jarut sax nga fi ñëwati. Mu bàyyi. Ndekete foofu boobu fekk na boobu ndaw si toll diggante. Léegi moom mu jël ndaw si. Léegi fekk ndaw si toll na diggante. Bi loolu amee moom dafa jël xale bi ñëw maye ko fii ma nekk. Yëgaluñ ma, tàggoowuñ ma. Bu ma ko yëgee laa door a jóg def li ma wax, dem naa ba gendarmerie porte leen plainte. Mais jusqu'à présent uma benn renseignement bu leer. Maanaam bi loolu amee dafa jël xale bi may ko waa ji. Léegi waa ji nag, man nag bi ma demee ba yëg ko nag laa door a dem def plainte pour ñu woo leen gendarmerie. Bañ ñëwoon après dañ la woo, mais jusqu'à présent woowuñu ma, envoyé wuñu message, joxuñu ma benn information bu leer buy tax ma mën a xam ne man mii kat lii ma doon dox ñoom ñu ngi. Xam nga ne jigéen boo xasee seeq ak moom ba mu am fitu sañ a jël sa li nga xam ne yaa ko moom dem di ko maye feneen, kooku doo amati benn confiance ci moom. Même bu la doon tegal àdduna li ci biir, dutu amati benn confiance ci moom. Man li ma la wax rek, li ma bëgg mooy yoon def liggéeyam. Li ma moom nañ ma ko jox. Bu fekkee yoon mi ngi dox Sénégal, bu dee man maa ne ci dëgg, buñ doxee dañ xam, bu fekkee ñoom ñoo ne ci dëgg danañu xam. Parce que man maa ko takk ci farataak sunna, ñoom takkuñu ci farataak sunna. Maa jël sama xaalis def ko ci, ñoom takkuñu. Ñoom kay liñ man mooy yàqal, jël sama deret yàqu ko, di ma ko nëbbu, di ci def lu leen neex, tàgguñ ma, yëgaluñ ma. Imagine xale bu mën a judd nekk noonu, di màgg ci noonu ba doon magum jëmm, kooku ëllëg ban njëriñ la lay amal? Est-ce que kum doonoon kum daloon ko ne da nga nangu loolu?
Xam nga fii expliqué na li ko arrivé, mais ci waxtaan wi ak Passepartout yemul foofu. Da lay indi nag Li ko arrivé, nan la ko Waaw, très bien.
Nan la ko dalee daal. Nan dem.
Déglu.
Xale bi juddu na, yëgaluñ ma. Moom waa ji ngénte na, yëgaluñ ma. Ndaw si féetale na ko, jox na ko, def nañ lu leen neex. Dafa dem a dem ba ma yëg ko, ba affaire yi xaw na dëgër, ma door koo yëg. Ci laa def samay recherche, fekk ni ñu koy waxee noonu la amee. Moom da koo jël bi loolu amee, dem jox ko kooku, féetale ko. Maanaam ci man la jëlee ëmb, dem jox ko kooku, féetale ko, ne ko moom moo yor ne ko maanaam daal ne mooy bàyyam daal li ma dégg. Léegi bi loolu amee, waa ji moo def lépp, ñu di ma ko nëbb, di ma ko nëbb, xam ne deret du réer borom. Bu ma demee ba xam ko nag laa doog a jóg dem ci yoon, di xaar yoon pour jox ma renseignement bu leer. Comme yoon day bañ ku fajal sa bopp, bu la mbir arrivé da ngay dem ci yoon. Léegi ci laa bind plainte, dem yóbbu ko gendarmerie bii bu Ngor. Benn bàjjanam bu nekk Yëmbal foofu la nekkoon. Man maa doon jógee fii, bu ma jaayee ba samedi dimanche, ma jaayee vendredi samedi, ma dem def fa samedi dimanche, ba Yàlla dogal la ci am ci seytaane dugg ci diggante bi. Paa bi dama yem na fi, mayu ma ko baat, mayu ma baat. Paa bi moo ne ma carrément yem na fi, ndax li ñu xuloo, li ñu réeroo ciy wax. Comme mooy sama kilifa nag, boo xam du ma ci mën a tegati dara benn baat. Moom mu jël sama doom dem mayee ko. Li ma bëgg mooy na lépp leer. Bu dee man maa ne ci dëgg, nañ ma jox sama dëgg. Bu dee ñoom ñoo ne ci dëgg, na ngeen jox dëgg. Te ñoom xam nañ ne ñoom nekk ñu dëgg, parce que jigéen takkoo ko, man maa ko takk ci farata ak sunna, jël sama xaalis financier def ci. Luy ndey ñuy jël ñoom di dogal di ca def wala ñu koy wax te tàgguwuñ ma, ban loi ma maye loolu? Loolu laa bëgg a xam, ban loi ma maye loolu? Nit mën na jël sa doom dem maye ko feneen te tàgguwu la, yëgalul la, nga jël dem di ngénte doomi jàmbur, di ca dogal, di ko nëbbu, di ko nëbbu, mu dem ba di ko xam. Ndax loolu yoon la? Loolu laa bëgg a xam. Ak buñ xamee ne buñ demee ba trouver solution ba xam ne lii ñoom ñoo newul ci dëgg, li ma moom nañ ma ko jox, ku ne ci jàmm. Parce que yu mel nii da ngay dégg problème yu bëree bëri, nit dem topp te mer ci xolam lu yàgg a yàgg, ba xëy un jour fajal ko boppam, ñëpp ne mënoon naa am ñàkk. Fekk yu mel nii moo koy indi. Dañ lay tooñ, nga dem fi nga war a dem, duñ def li leen war. Maanaam boo amul kuddu, wallaahi lancim, dañ lay tooñ nappaaje la. Man jigéen ji sama ju ma takkul musuma koo jéem a xam, su rawatina jabar jàmbur, musuma ñemee jege jabar jàmbur. Ko am fiitu ñëw jël jabar jàmbur, fat ko, héberger ko sa kër ba mu toll foofu, nga jël di ngente di ko nëbbu. Comme bu ma juumulee fi mu toll nii boobaak léegi, ndaw si ñëw na fii ci waa ji sama kanam. Bi mu xamee ne def naa loolu, xuma dafa gis plainte bi dem foofu, xam naa ne la ñëw na fii ci waa ji sama kanam, muy doxante moom rendez-vous. Léegi man faalewu ma leen, xam naa ne xëy na loolaa tax mu di ma naqaral, parce que man xam naa sama jikko, bugguma dem di jéem a fajal sama bopp, lu ne mën na cee am. Comme man xas naa dem ci yoon ba pare, amatuma droit dem di ko wax leen, parce que jigéen fi mu toll boo ko laaloon tey, boo demee moom la ñu jox dëgg. Moo tax loolu laa xam, donte moom moo ma tooñ, mu am fitu jël sama njaboot dem di ko maye, moom xam ne ñëpp xam nañ ne moo ma tooñ, mais yoon dafay bañ ko fajal sa bopp. Moo tax ma ne woon léegi lépp daal naa ko jaar ci yoon ba kër ma am solution bu.
Lii lëj na de.
Léegi nag problème bi mooy moom lu mu bëgg.
Doomam. Ni mu waxee nii doom ji la bëgg.
Waaw, parce que Doom ji la bëgg, mais doom ji il faut mu prouver ne moo ko jur.
Test ADN yaa ngi fi, docteur yi xarañ nañu léegi.
Waaw, loolu de, mais ndax dana leen ko jaral?
Ah, moom mii kat war na ko ko jaral. Gannaaw ji moom bir na ni moom moo jur doom ji. Te kee dañ ko ko jox mu ngénte ko, te doomu jàmbur la ngénte, du bàyyee ko.
Waaw.
Na leen yóbbu na leen ci yoon, nan def test ADN.
Mais du lu gratuit de, Diagne, test ADN.
Waaw, mais comme que mu ngi du mu ngi xëy.
Waaw.
Mën na yor jabar.
Waaw.
Mën naa ko góorgóorlu ba fay test ADN, na ko jaral. Yoon sax léeg-léeg foog naa ne am na yoo xam ne bu lëjee te yow amoo moyen pour mu leer, yoon da koy def. Te ordonné ñu def test ADN pour ñu xam ku jur bàyyi go ku jur ku bàyyi gone gi.
Léegi nag beneen bi topp mooy ndax d'abord waa ji jabaru jàmbur la takk.
Jabar jàmbur la takk kay, wax naa la ko démb fii, jabaru jàmbur la takk.
Ci diine.
Man su ma takkee jabar.
Waaw.
Nu xuloo.
Waaw.
Mu ñibbi kër baayam.
Waaw.
Te mayuma ko baat. Baayam bu ko mayee beneen jëkkër, njaaloo la, sëy ba daganul. Man maa la wax lii wala Oustaz Mor Thiam.
Mais man bu dee sax dañ koo may baat, war naa toog ba idée bi jeex.
Dañ lay may bu dee dafa am tas, dañ ne fase naa la. Ci kanam ay seede, nga toog 3 weer yooyu gis da ngay indisposé, gis mbaax 3 weer ba mu wóor ni fase nan la, génnewu biir ci sëy bi, nga soogam see keneen. Loolu la lislaam wax, looloy diine. Leneen lu ci waay def, da nga def sa bakkat ak lu la neex. Man maa wax li man.
Léegi nag li mu bëgg mooy yoon jox ko dëgg. Bu demee ca yoon, yoon ne ko jabar ji sa jabar la, doom ji sa doom la. Est-ce que sëy boobu mën naa continuer tey?
Jabar ji sa jabar la moom munta ne.
Jabar ji sa jabar
Bu ko même bu ko juge bi woowoon Mamadou Badio Camara ni ko jabar ji sa jabar la, jëlee ko fase naa ko.
Mamadou Badio mi Mooy ki def dem prestation.
moom la xam ci juge yi di moom. Waaw, def, il a fait un bon discours. Démb il a fait, déglu naa ko, il a fait un bon discours. Discours trois points am na solo.
Mais lijjanti wàll na ci ay compte tamit.
Loolu laa la wax, discours trois points.
Ah, dégg nga ne génn conseil constitutionnel.
Déedéet.
Waxaaleel na Waxaaleel na lu xewoon ci réew mi ak lañ leen jiiñoon ak yëpp.
Lu wax rëy la wax. Yab na jomaay.
Dëgg la.
Tontu na ñeneen doon tuumaal guerre.
Dëgg la, sant na Macky ci liggéey bi mu fi liggéey, dëgg la.
Te la mu wax jomaay rëy na de.
Dëgg la de.
Nee na ko réew mii nga gàddu.
Dëgg la de.
Gone yi jël yi gaal.
Dëgg la de.
E gàddu seeni doom jël désert bi dem Nicaragua. Ndax tiit ñu fal la.
Dëgg la de.
Fexeel ba yaakaar gi ñu am ceeb bu mu yàkki.
Réew moo xam ne exemple la ci Afrique gépp.
Waaw.
Afrique gépp teg ko bët.
Fexeel ba yaakaar gi bu mu yàkki ko.
Waaw.
Mais nag Patience lañ ko mën a dimbalee.
solo.
Patience.
Waaw, foog ñu léegi ñoom.
C'est-à-dire bañ ko def jikkoy Tooba saxal baa ma sulli la.
Waaw, loolu moom musiba lay doon.
Patience rek.
On a un président très jeune nag, faaw ñu accompagner ko tamit.
Waaw.
Patience rek lañ ko mën a dimbalee.
Réew mi yëpp, waaw, faaw ñëpp gunge ko.
Ñun daal
Waaw, te it moom it mu doon nag ku neex ak dimbale, ku neex a gunge
waaw,
Non, Diomaye mii yow boo ko xoolee xam ni du nit ku metti.
également.
déedéet, yi fi Macky bàyyi woon daal, ñoom nañ teg seen tànk ci fast track ji na gaaw.
Njaay, gis nga kuy wute amagul, mën naa am xët-xët, mais boo wutee ba am te xam ni yow li nga am ni yàgg ñëpp ko bokk. Yamay foog ni da ngay dem jox sa nopp ñëpp, bàyyi leen xel pour ñu ñëw dimbali la ci li nga xam ni moom nga.
Foog ñu jàpp rek, bu ñu jàppee réew mi dina dem.
Waaw, te gis nga réew mi du réew mi kenn de, réew mi ñëpp la.
Waaw, ñii daal moom doon dellu ci xalaas ca
Waaw, réew mi kenn moomu ko.
Ay ja
borom kii nañ ko jox doomam, sëy ba moom day tas.
sëy moom même bu tasul sax, bu waa ji ñëwaatee ànd ak femme bi pour ñu supporter wante day jafe.
Ban góor mooy nangu gis sa jabar mu dem ànd ak keneen ci tey bakkanam ba mu neex mu dellusaat nga jël ko? Xanaa kooku da ngay tuxi ay sit boo yeewoo soo koy nangu.
Nga xanaa moom mbëggeel Jaañ.
Ah, man mbëggeel nag man ma def loo yéene de gane ne ay mbëggeel saran aveugle ak yooyu seen déedéet.
Yow duggoo ci yooyu.
Xaatu su ko ci àdduna du ma joobe noonu.
Keneen a ngi kii moom Jaañ, moom li mu dund mënees na koo tuddee abus de confiance. Waaw,
Ci Yàlla.
kii daal ñiy woy seen bopp maaman bu xaaba yi mooy sëriñ si nga xam ne xamuñu dara,
Waaw,
moo yàq àdduna.
ci mbay.
Déglu.
Waaye la ñoon joo xam ni daf ma wax ne bu fi jógee Casamance am ku mu doon laaj ku nekk côté Amo 6. Bi mu ñëwee aussi tamit maa ngi moom ñu ngi doon waxtaan ba dugg si cadre da ngaa baax patati patata, ba mu jël sama numéro, ma jël numéro am. Ñu toog 2 jours 3 jours mu woo ma ni ma man Yàlla dafa dogal sax quitté naa Dakar, maa ngi Ndar, mais daal wax dëgg Yàlla say mbir xool naa ko, yow ku baax nga, kenn gënu la, nangam ak nangam. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nag il faut ngay génne ndawal, saraxu ndawal 3 kilos, soo génnee après nga jënd 3 kilos gros aussi tamit dañ ko war a saraxe. Ma ne ko am problème, mais instant bi man yoruguma xaalis, mais incha Allah boo delloo man su ma firee naa la ko jox. Waaye ñu toog ay 5 jours mu ne ma dellu na Casamance. Bi ñu dee ma woo jox ma benn paa bu màggat si voix bi ma dégg bokk xaw ma Yàlla rek xam. Maa moom ñu waxtaan, mu ne ma Abdou Salaam leeral na ma lépp, nangam ak nangam, leeral na ma lépp, waxtaan nañ maa ngi moom bu baax a baax, mais yow bu soobee Yàlla dinaa la boole si multimilliardaire Serigne Touba yi. Ah wax dëgg Yàlla it loo xam ne mosula arrivé am loo xam boo ko déggee tamit li may wax daal, nit ki jour bu ñu lay nax jour boobu cuune ngay doon, soo tasee ñi la war a nax cuune ngay doon. Bi ñu waxtaan si loolu paa bi ni ma incha Allah rabbi bul am dara looy tiit, dinaa la taal nga bokk si multimilliardaire Serigne Touba te benn dërëm doo ko génne. Ah ma ne ko ok, am problème. Ñu dox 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 ba paa bi ni ma nag incha Allah rabbi am na loo xam ni man maa waroon a ñëw sax, mais man mënu maa ñëw ndax damay mag, mais am naa sama sët boo xam ne moom fexeel ba bu mu mer. Waaw, bu ñëwee incha Allah rabbi am na sama benn taalibe bu nekk foofu, moom la moo war moom sax moo tax mu war a ñëw parce que moom Almadi la nekk. Boobu aussi tamit am naa lu si dut, ma dem lijjanti nekk. Bi mu lijjantee nekk aussi tamit mu nekk fi nekk ak man presque ay une semaine 2 semaines yooyu. Ba benn jour mu ne ma nag am na loo xam nekk na seeram, il faut dañ koy génne lu mu guddi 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 guddi. Ba man ànd naa ak moom yóbbu ko si sam benn mara. Biñ demee tamit nee na dafa jébbalu si moom. Waaw, jébbalu na si moom, moom booy bi mooy sëtu paa bi. Bi mu jébbaloo si moom tamit jour boobu sax mara bi moom fekkoon am fu mu doon dem keroog moo ñu indaale ba Géejawaay, fekkoon mu am hôpital bu mu waroon dem noonu. Maa ngi moom ak sëñ bi ak chauffeur bi ak booy bi toog si kanam. Yàlla dogal jour boobu bi mu toogee ba xam ne waa ji nga xam moo ko hébergé woon, nga xam moom ablu néeg bi commencé ko indil ay problème, génne ko. Ma dem lijjantiwaat beneen nekk ñu abal ko ko. Chaque jour ndogoom day dem, dara du manqué, xëdd sax dañ koy jëndal banaana, caagri, lépp dañ koy jëndal. Ba barki dem mu xëy ni ma léegi dafa war a dem fii sama frère bi nekk muy Kaolack. Su demee parce que nee na kooku mooy sama mag, waaw biddiw bi foofu la feeñ, xam nga, mais secret man maa ko yore. Wan nañ ma jaaro am yu bari luñ bind jox ma. Premier jour bi ma njëkki sangu, bi ma njëkkee njëkk sangu, dafa indi ay butéel yu bari jox ma ni ma nag paa bi nee na nañ ko tàmbale tey. Ah jour ba ma tàmbale ko dem indi benn siwo. Siwo bi mu ko indee am na benn sunguf bu mu génne, nee na sunguf bi am na ay kaaneeg lu nekk. Te effectivement mu ni ma da ngay ut paaka, mu ut paaka def si lu tollook ay 5 litres d'eau, mais da ngay jël paaka bi, paaka catu paaka bi nga koy tibbee sotti si biir siwo bi sangoo sot da ngay damay tibb trois fois sotti ko si jaxase ko, mais war naa si sangu 7 fan. Premier jour ma sangu, mais bi ma sangoo rek man sama xam ne sama yaram dafa dee quoi. Mais après nag Yàlla dimbali ma sang nanguutuma sanguwaat. Moom xam naa dañ ko xam, mu ne ma yaa ngi sangu, ma ne ko non man maa ngi sangu, mu ne ma noo sangu, ma ne ko non maa ngi sangu, mu ne ma noo ko nekk parce que yooyu lu baax la, mooy tax ñu mën a dindi li nekk sa yaram. Ok, am problème. Ma ko ne di sangu di sangu di sangu di sangu di sangu bañ dem suñ kër, may itam ma ko ne di sangu, mu am yeneen yu ma joxa tamit da ngay ko ne di ko sangu. Ba jour bi nga xamee ni war nañ ko génne keroog, mu ne ma nag tey la ñuy génne liggéey bu bon bu nekk si tey si guddi tey bi. Ma ne ko ok, am problème. Jour boobu ma ñëw dugg si biir sangu, bi ma këyit yi ma lal ma sangu si salle de bain bi, bi ma sangoo fi ma taxaw génne lu mel ni genre deret.
Comme suba feet la, nañu lay may rek ñu terminer histoire bi.
Ba nun dem.
Bi mu génnee genre deret. Doxal.
Parce que comme ñun tamit ay ouvrier lañ, am na métier yoo xam ne boo toogee ba yëgatoo ak seeram ak mu tombe li ñuy wax tombe waral ay gaaf, da ngay gën a amaat confiance. Ok, am problème, ma continuer. Sama genou bi doon metti wàññeeku. Mais daal depuis bi ma sangoo ba tey, jëlee naa si yaram buy metti boo xam du ma ko wax kenn. Ma continuer aussi tamit di sangu. Ba nag keroog bi mu nee ma nag am na butéel boo xam ne da nga ko war a sangoo seen digg kër, ma sangoo ko fa. Yàlla dogal bi ma fa sangoo, mu am mu ne ma da ngay dem jënd benn pilote weñ, mooy pilote yi nga xam ne moom la tailleur yi di ñawee tamit, dañ koy laxas si affaire yi, mooy yi tailleur yi di ñawee, bu weex tàll ak suukar ak benn kaas suukar. Ma dem jënd ko, sama doomu jigéen bi laa ko yónni mu dem jëndal ma ko. Moom sax laaj na ma, ma ne ko noonu dama ko soxla. Mu ne ah papa lii loo ko dee? Ma ne ko noonu dama ko soxla. Bi ma ko yóbbulee aussi tamit mu des si li muy def, jël suukar ni ma jël kaas ni ma ñaanal li ngay ñaan, ma ñaan tifli, ñaan tifli, ñaan tifli, damaa bëgg bokk si milliardaire Sëñ Tuubaa yi, nangam ak nangam, ñaan tifli sama njaboot yàlla nañ ma ci ñaan tifli ak yu bare bari daal. Mu jël suukar bi sotti ko ut benn kaas takk ko, jël benn wëñ fas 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 daal di ko si takk. Bi mu ko si takkee ni ma booy tëdd da ngay yëkkati sa bopp nga teg ko si. Bi ma yëkkatee sama bopp nga xam ne benn yére bi ma donnoo woon sama papa bi mu gaañoo laa jël laxas ko si, parce que vert la, mais damay bañ mu toj quoi, comme man en général lu vert lu ba tamit tëdd si suuf. Bi ma si tëddee aussi tamit ba xëy 5 heures du matin lañ may bi ma wootee sama téléphone sax dama tiit. Ma jóg mu ni ma alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ma ne ma waxaat loolu muy ñetti yoon. Ñu ne ma sant nga yàlla, santal yàlla, santal yàlla, santal yàlla, sant say waajur, sant sa sëriñ, te xam ne li nga doon wër, secret bi ñu doon wër si yontu yàlla Suleymaan, jaaro bi yontu yàlla Suleymaan yoroon, nga xam ni milliardaires yu bari fii boo leen di dégg koo soxol loxoom jaaro la takk. Man ko mu ne ma jaaro boobu yàlla jox naa la ko tey. Ah, ma gëm loolu parce que it wax dëgg yàlla jaaro mi ngi nekk jaaro bu weex tàll bu rafet sax, wax dëgg yàlla, comme xaalis bu weex tàll bu leer bu tuuti la sax, mooy jaaro yi nga xam ne ñuy takkal xale yu ndaw yi rek. Mu récupéré ko moom booy bi mu récupéré jaaro bi ni ma lii nag mooy secret, daal di koy dugal si ka kii bi mu yoroon, téere yi mu yoroon, ni ma nag incha allah rabbi liggéey moom la ñuy toj. Paa bi si change mu woo ma ni ma nag incha allah balaa 10 heures, 10 heures, parce que ay 5 heures du matin la moo ni ma balaa 10 heures si suba il faut que sarax bi génn. Man tamit maa ngi yaakamte daal di dem ay 8 heures, ma dem si booy bi waxtaan ak moom, mu ne ma non non, li mu la paa bi wax il faut nga def ko. Ma woo sama frère bi aussi tamit ni ma ah loolu am taw yooyu daxaa dem lu ma yor moom maa yow mën nañ ko bokk. Ni ma ñaata la? Ma ne ko ah ñoom de nañ dañ panier gros bu 180 000 am na, bu 55 000 am na, mais paa bi nee na comme yoroo xaalis da ngay jënd bu 55 000. Ah ma jàpp ne comme ki yërmande tamit, parce que bu fekkoon dóorkat la dama naan jënd bu 180 000 te nga envoyé ñu xaalis. Ma ne garaawul, daal di koy ñu yónnee 55 000. Parce que li tax ma xaw am du tuuti mooy ñoom ki nga xam ne ñoo tax ma xam leen. Bi ma ko nee ndax kooku laa yónnee xaalis, dañ ma noonu bu ko jox kooku, yónnee ko sama sët bi. Ah ma jox ko Ibrahima, Ibrahima si ngoon mu ne ma yónnee na ko ba paa bi jënd na guro bi. Biñ jëndee guro bi quelque temps nag mu ne ma nag léegi secret bi feeñ na, mais instant bi ki nga xam ne moo la war a taal, moo la war a taal instant bi nii, kooku ay atam àggul, muy sama sët bi, mais Mouhamed moo war a jógee Casamance. Mais li mu gën a jaaxal bi mu jógee Casamance ak yoon bi dafa gaaw lool. Gaaw yoon bi gaaw na trop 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 trop. Bi Mouhamed jógee Casamance ñëw ne day fanaan kër Mbay Fall, ma ne ko noonu doomu dimbali ñëw fanaan fii géej waay. Mu ne ma noonu dafa am taalibe paa yu nekk kër Mbay Fall falaa fanaan. Ma ne ko noonu defaral nañ la ndog, te effectivement defaral nañ ko ndog. Man maa waxoon sama soxna ni ko nag leen defaral leen ndogu. Paa boobu ni ma nag moom comme ñoom ñaar daam yu ñu war a liggéey si guddi gi, ñoom waruñoo bokk bi nekk bu ñu fanaan, parce que suba suba dañu war a dem Kaolack. Bu ñu demee incha allah vendredi comme tey incha allah rabbi di nga doon multimilliardaire yow sa frère.